Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci seen dars Maqamatul Hariri. Ñu ngi woon ci fi Abu Zaydin ñëwee doon nuyu si te doon tag bi bayit ya. Ñu ñëw fekk ak kër daal, mu fëgg leen, nuyu leen ci tari ay bayit. Bayit yi nag moo tax na juróom benn bayit, ñetti bayit yi lañ ci fa lañ yemoon, muy fam doon wax nan: xuyyitumu yaa ahla hada almanzili wa istumu fi xafdi aysin xadili, ma indakum libni sabilin murmili nidwi suran xaabiti leylin alyali jawil xasha ala tawa mustamili ma zaqa mus yowmaani taama makali. Kon foofu la ñëwoon. Mu dolli ca ne: wala lahu, deddi ko ñeel, fi ardikum, ci seen suuf si, min maw ilin, ci benn, min maw ili, ci benn wéeruwaay. Waqad daja, te mbir moom kukk na, junhu zalaami, laafu lëndëm ga, guddi ga, al musbili, ba di aji sëmbërtal. Waxuta moom minal xayrati, ngir gëlëm, fii tamal muli, nekk na ci ak batarñiku. Fa hal bi haza ribai, mu ndax nekk na ci gile kër asbul manhali, aji neex ab naanukaay. Yaqulu, dana kuy wax lii ñeel ma: alqi asaaka, sànnil sa yet wi, wadxuli, da nga ta nga tàbbi, wab char, te nga bég, bi bisrin, ci am bég, wa xiran, ak nganale ak berndeel mu ajjali ku di guñu gaawe. Mu ne mu wax leen ne leen kii ñëw ci seen suuf si day amu fi benn wéeruwaay, fenn benn fenn fu mu fi am foo xamante ni ab wéeruwaay la fa am, fu mu mën a dem amut. Te fi mu ne guddi gi, lëndëmu guddi gi tar na loolu. Bu doon aw laaf, bu fekkoon ne lëndëmu guddi gi laaf la, mën ngaa wax ne sëmbërtal na, kon mooy guddi na. Moom mi wax kat gëlëm na, gëlëm goo xam ne àgg na ba ci mu ngi def li ñuy tuddee tamal mul, te mooy ku feebar batarñiku ga mi batarñiku ngir mettit ba, wala bu dee daaba joo xam ne danga ko gis mu feebar bay waaj a faatu, ni nga ko gis muy def. Loolu mooy tamal mul, loolu mooy tamal mul. Kon mi ngi ci ak batarñiku ngir gëlëm gu mu gëlëm ak jaaxle gu mu jaaxle. Moo tax muy laaj ndax kër gi am na fi foo xam ne daal fu neex la ab naanukaay. Ana ku koy wax ne ko sànnil sa yet wi te nga tàbbi. Xam nga kii dem moom dafa baaxoo gàddu aw yatam, dafa baaxoo woon gàddu aw yatam. Kon nag buñ ko waxee ne ko sànnil sa yet wi, loolu kinaaya la ci nga toog dalal nañ ko. Moo tax mu ne ana kan moo koy wax mu sànni yet wi te mu ne ko dugg sil te nga bég ci mbégte moo xamante ni mbégte la, waaye gane la ko itam, gane la goo xamante ni ca saasa day daal di tàmbali, muy nekk loo xam lu ñu gaawe la. Kon wax na li nga xamante ni moom moo ko yëkkati. Qaala Abu Zayd daal di wax ne: fa barasa ilayya jawzarun, fa barasa daal di génn, ilayya jëm ci man, jawzarun, benn barmol. Maanaam daal xale bi génn, ab xale la bu génn, dafa rafet, moo tax mu koy nuróoleeg li nga xamante ni moom la ñuy tudde barmol. Koo xam ne alayhi nekk na ci kawam sawzarun, benn mbubb moo xam ne daal xam naa du sori faaru mbaam, dañ naan faaru mbaam daal. Mbubb daal lay doon moo xamante ni du am ay loxo, du am ay loxo, ñu koy wax ab selet. Kon xale bu rafet moo génn bu muy nuróoleeg barmal, sol mbubb moo xamante ne amul ay loxo. Waxaala moo wax ne: wa xormati sayqi, giñ naa ci ormay góor ga, allazi, góor ga nga xam ne sannal xiraa, maanaam Sunnaal na li nga xamante ni moo di berndeel. Waaw, góor gi nga xam ne sannal xira. Waaw, kooku ma ngi ciy junj ki nga xam ne mooy sunu maam Ibrahim. Sunu maam Ibrahim ba nga xamante ne malaaka ya ñëw nañ di ko seet si, te saas rek la daal di dem wut nag wu ndaw wàjj ko ñëw tegal leen ko. Waaw, noonu la ko Alxuraan nettale. Fa jaa bi ajlin saminin. Moo tax mu ne maa ngi giñ ci war may góor gi nga xam ne moo sunnaal li nga xam ne moo di berndeel, te mooy boo amee gan nga di ko berndeel, di jël sa alal di ko ko toggal, di ko jox muy lekk, muy xewlu. Wa assasa almahjuja fi umil qura, wa assasa tamu fondement almahjuja, ajukaay ba fi umil qura ci ndey dëkk ya mooy Màkk. Maa ngi maanaam Ibrahima moom nga xamante ni moo sunnaal berndeel, waaye fondement itam ajukaay ba nga xam ne moo nekk fële ca ndey dëkk ya, te kooku mooy Makka. Lu mu wax xale bi, lu wax mooy maa indana den muy nekk fi noonu li taarixin ñel ajri ñaan isa ara ndem gaar na siwal xadis ndare waxtaan wal monaax ak yësalukaay gileem fi dara wala boog fi dara ci ëtt ba. Ñun daal amuñu lenn lu ñuy jox koo xam ne dafa rañaan ñëw ci ñun, lu may waxtaan ak moom. Bërëb itam boo xam ne mënees na fa yësal gileem mi ngi fi, waaye nag amuñ leneen luñ mën a joxe lu bokkut ak loolu. Ne ko wa kayfa yaqri, naka lay ganalee man koo xam ne nafa dàqu na anhu ci moom alkara ngëmbeen tawan ab xiif, baraa yat na azumahu ay yaxam laman bara ba mu gaaree. Fa maa tara, ana loo gis fii maa ci li nga xam ne zakartu tudd naa ko, maa tara, ana loo ci xalaat? Waaw, ñun day xiif moo tax mënuñoo nelaw. Ñun xiif moo tax mënuñoo nelaw. Ku xiif nag ba mënta nelaw, ba nga xamante ni xiif ba tar na ba mujj di yett ay yaxam, su boobaa kon kooku naka lay amee loo xamante ni mën na ko ganeleel kenn? Kon amuñu luñ la ganelee, ndax nuñ luñ lekk sax dañ ko amut, ndax xiif moo tax mënuñu nelaw. Wa kayfa yaqri man nafa anhul kara tawan bara azumahu laman bara, fa ma tara fi ma zakartu ma tara. Fa qultu, Abu Zeydi nee na ma ne ko ma asna'u, ana lan laay def bi manzilin ci kër goo xam ne xafrin, kër la goo xam ne daal kër gu wéet la, dara néew fa. Xafru dañoo wax ne moom mooy àll boo xam ne daal dara néew fa, maanaam du gàncax du garab, loolu mooy xafru. Moo tax mu ne lu may def ci kër goo xam ne dara néew fa. Wa munsilin ak aji ganale goo xam ne xel fi faqrin dafa taqooku ñàkk, koo ganale koo xam ne maanaam fekk ci kër koo xam ne moom laa séntu mu di ma ganale, waaye moom ci boppam yorul dara lu ma ganale, kooku kon kërum lan laa fay def. Walakin waaye nag yaa fataa, yow cam si, masmuka, ana luy saw tur, noo tudd? Ndax kat faqat fatana nii fitnaal na ma fahmu ko sa dégg, maanaam daal am naa kéemtaan ci yow, fitna wu naa itam ci dégg gi nga am, te mooy dama ñëw rek li ma bëgg a wax ma wax ko ci ay bayit yu rafet, yow it nga tontu ma ci ay bayit yoo xam ne yu rafet yu rafet la. Kon yow noo tudd? Fa qaala, xale bi daal di wax ne ismi, sama tur, Zaydun, Zayd laa tudd. Wa man sa i sama sosukaay Faydun, dëkk la bu ñuy wax Fayd, dañuy wax ne dafa nekk diggante Makka ak Bagdad. Wa waratu rot naa nag haazihil madara bi lépp dëkk am si démb, kon démb laa fi ñëw. Maa axwaali ànd ak samay nijaay min bani absin, bàyyi ko ci banu Habs, kon foofu lañ bokk. Fa qultu lahu, ma ne ko Zit ni dolli ma idaaxan ak leeral. Ista Yàlla na nga dund wa nuista te Yàlla na yëkkateef la. Ma ne ko gën maa dolli ak leeral. Waaw, gën maa dolli ak leeral. Li nga leeral baax na, waaye gën maa leeral yoway kan. Yàlla na la Yàlla dundal, Yàlla na la Yàlla yëkkati. Fa qaala, xale bi ne ma axbarat nii, xibaaroon na ma ummi sama ndey barratun, te mooy bar, aw turam mooy bar. Xale bi moo ne ndeyam moo ko xibaar ne ko te ndeyam barra la tudd. Mu ne waxiyata moom barratun aji baax la kasmiha ni ki aw turam. Kon ndey ji barra la tudd, mu ne nag moom dafa wuyu aw turam ndax noonu la baax itam. Waaw, ne annaha naka moom naka xat sëyante woon naag amal xaarate ci atum lokki ma bi Maawaan, ci Maawaan, te dëkk bu ñuy wax Maawaan. At ma nga xamante ni ña ngay lokki di xeex ca Maawaan, dafa sëyoon ak rajulan benn waay min saraati saruja, ci sangi saruj, wa xasaana ak giiru xasaan. Dafa am benn waay boo xamante ni dafa sëyoon ak moom, te waa ji nag dafa bokkoon ci sang yi nga xamante ni ñoo bokk ci waa Saruj ak waa Xasaan. Te Saruj xam nga ne moom la Abu Zeydin di askanoo, Abu Zeydin as-Saruji. Mu ne falamma aana sa ba mu yëgee nag min xaa ci moom, ci ndaw si, bi muy sëy ak moom ba yëg ne ala ba yëg ci moom al isxaala diisug ëmb, maanaam mu yëg ne ndaw si moom ëmb na léegi ba diis. Wa kaana te nekkoon na moom waa ji baaqiatan di ak njuuma, ñu doy waar ñooñu nga xamante ne ñu bisaar lañ, mën a nëbbutu lool, yéeme mbir lool, nga xam ne bu ñu dëkkee fii tey ëllëg feneen nga leen di fekk ñu dëkk fa, dañuy toxu rek, duñ nekk fenn, fu ñu nekk bañ nar leen a xam rek ñu daal dem toxu ji feneen. Wa kaana baaqiatan, waa ji mu ne dafa nekkoon, maanaam xale bi nee na góor googa dafa nekkoon ak njuuma, alaama ca la nga xam ne yuqaalu def na ko wax. Nee na bi nga xamee ne kon dem na ba soxna si diis ci ab ëmb, nee na zaana daal dinay laxas anha sori ko sirran ci secret, dafa jekki-jekki rek dem yoonam, tàggu ko, néew ko fe benn béréb laajum, dafa jekki-jekki rek dem. Xale bi daal di wax ne wa halumma jarra, booba ba léegi fama yurafu xameefut a xayun ndax moom aji dund, a xayun huwa, a xayun huwa ndax moom aji dund la, fa yutawaqaa bu dee fii seen toof ko, am uudi a wala dénkeef na ko allaxda li nga xamante ni moom moo di bàmmeel ba albalqaa ba di aji wéet. Mu ne kon booba ba léegi daal góor googa kenn xamul ndax moom mi ngi dund ba léegi bañ mën a séntu ak ñëwam, wala boog dafa faatu bañ suul ko. Waaw, kon daal foofu la yem ci moom. Moom daal ba mu yëgee ne ndaw si ëmb na ba diis rek, dafa daal di jekki-jekki rek rocciku dem, tàgguwut. Boobu ba léegi nag teguñ ko bët, xamuñ ba xam mi ngi dund, xamuñ ba xam dafa faatu. Ah, xaala daal di wax Abu Zeydin, Abu Zeydin, fa alimtu ma xam bi sixatil alaamaat ci wérug màndarga ya ne annahu nag moom wala di sama doom. Abu Zeydin daal di wax ne bi mu waxee lii ak nim na noonu la tudd ak fa yaayam nekkoon ak la ko yaayam wax, nee na bi mu xoolee yooyu da xamee na ci ne kii kon ca dëgg-dëgg doomam la, xale bii mu doon waxal doomam la. Su ko defee foofu la ñu yemale dars bi, incha allahu ba beneen yoon ñu ñëw eggale li nga xam ne moom moo ci topp. In uridu ila al islah ma saraftu ma tawfiqi illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.